Am masala boo xam ne moom laa waxoon naa ko dabaatal démb, bu dara jëw ñëwatee mu docteur Ahmad Lo ñu di ci dugg, fekk ñun sax na taxu ñoo jóg, mais façon bu mel nii la dañoo bëgg ñi nga xam ne dugg nañ ci fax bi ñu mu génn ci.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñetteelu xaaju waxtaan wi moom laa leen di tegal nii, su ko defee nag sóoratu ci leeral ji nga xam ne moom sëñ Basiru da ciy leeral ba mu nekkee woon ci li ñuy tuddee ak salafiya, mu tëjal ko nag ay bunt yu bari ci xam-xam ak barke itam ba mu génn ci. Gis docteur ma woon ak la ma waxoon ci taqdisul asxaas, nga xam ne tey jii loolu lay prôné, ndax ku koy woo sax seexanaa docteur Mouhamad Ahmad la koy wax bi nisba, maanaam di réel darajaam, te fu mu ñëw nit ñi xaalal ko. Loolu mooy taqdis. Taqdis gi muy bañ moom la ko nit ñi defal, day toog ci kaw ñu toog ci suuf, lu mu digle ñu def, lu mu tere ñu bàyyi. War na ko yeewoo nag, ndax maam it ay maam dañoo liggéeyal Sëñ Tuubaa. Loolu moom man xam naa ni mëneesu koo bañ a topp, ndax loolu Sëñ Tuubaa la. Waaw, waaye nag ba xam yàq na loolee wala yàq ko, loolu man mun ma cee sori. Moom li ma xam daal moom dafa baax yi mbokk moom. Waaye Sëñ Modou Lo Issa dafa bokk ñi ci dona yi ñu doon baax, dafa bokk ci kàngam yi ñu doon ak baax. Waaw, li ñuy tuddee karamu nisba, suñu borom moom da koo defal Ahmad bu baax. Léegi nag loola su jàllee, nee nañ dafa war a am yeneen ñaari karam, yeneen ñaari sharaf yu ko wéttali ginnaaw sarafu tiin, saraful diin ak saraful axlaaq, muy saraful adab. Damay bañ mu gudd lool, waaye daal foofu laa ci yem, ndax dañoo wax ni ñetti karam ñoo am: karamu nisba, te diggee askan, kooku moom nit ki mënu ci dara, Yàllaa koy tànnal. Li ci des nag mooy saraful axlaaq ak saraful ilmi, te di ngay xam-xam, ndax xam-xam ba lëw na wala lëwul. Ndax su xam-xam ba lëwoon dina war a bañal nit ku baax, dina war a bañ ni yonent bi dañ ñoo bind ci leeram, ndax dana war a wuuteeg lu Sëñ Tuubaa bind, lu Cheikh Ahmadul Busiri yi bind, lu xadis saxal ak yooyu, ndax bu xam-xam ba lëwoon. Ndax sëñ bi dafa waxoon ni fa naafiul ulumi aydan ma afaat xasiyatahu saaxibuhu xasiyata xaaliqal ibad wa zulla wa suuda wa kasratil adab wal iftiqaarin wa tawaaduin jazab wa taharal qalba wa nafsuhu qama wa min maasi xaaliqil wara mana ama allazi lam yaku hakada falam yam na gadan min naari rabbina naam. Moom koy gën a jàng, jàng ak jëfe daa bokk la, waaye di wax di moo ko gën a mokkal. Léegi ma teg troisième partie bi. Xam naa ne man ni ma weexee dox mooy seet man jot lii rek ma ci indi woon, waaye du tee maanaam benn kaddu gee may tooñ di ma dugal ci loo xam ne wala nit ñi seen déggin di ma yóbbu foo xam ne man bugg ko, waaye man jot li rek laa def. Nañ déglu.
Xam ne ñoom dañu naan teg ci kanam di leen tàccul wala ñu di leen fatt seen bët ba duñ gis, waaye buñ gisee rek dañuy nangu def ko baax ci ñoom. Ban baas nag yaakaar naa ni ku baax la woon, yal na ko Yàlla jéggal te yërëm ko, waaye xam-xam ba bëriwutoon, ndax bind mi mënoo ci gis daanaka lu yéeme amu ci daanaka daal. Moom Ibn Abdul Wahab moom doo ci gis daanaka loo mën a kii. Wax dëgg Yàlla, loolu Yàlla dogal moom. Xam-xam na nit ñi dañ koy ëppante, waaye daal moom bokkuñ ci cadre yi, moom bokkuñ ci cadre yi. Dëddëw nag moo leen jaaxal jamono bii, loolu ñu ngi koy wax nag, moo leen jaaxal de lool. Moom it nag bëri na lu mu ginti. Am na ko ma dem ne dëddëw bu ko tudd tudd ñii, wax nga dëgg. Dëddëw bëri na lu mu leeral moom dëddëw lool sax nag ci ñoom seen masaayil yooyu yoo xam ne tax na yu baree baree bay nañ ko foog yoon amul. Waaw, moo tax affaire bi daal nee demee. Loolu moo tax ñaare masaayil masala Ahmad Lo bu ñëwee di ci faral doxalee nii sax sana amu ci, amuñ soxla ci nit jëmmi Ahmad Lo, kenn amu ci soxla. Bu sañoon mu baax nekk koo xam ne dafay gën naan yooyu amuñ soxla, jullit la. Mu sañoon daaw bi ñëpp ànd doon benn, waaye nag faq biñ tëral moo baaxul. Sénégal gii daanaka nga bonal ñi fi nekk, te boo waxee la ca téere ba ñemewtuñ ko firi. Ahmad Lo na def dar su firi téere bi, ñemoo ko, téere nga bind ko ñemoo ko firi, ñemoo de firi téere bi, ñemoo ko, ñemoo cee woote benn yoon benn débat, ñemoo te téere bi bëggatu ko ci wax. Bu su ñoon téere bi ñu lakk ko, loolu ñëpp xam nañ ko. Waa téere boobu kay wax dëgg Yàlla, te ba pare yow ba léegi yoon na yaa ngi ci loolu du noonu. Ñun ñëpp xam nañ ni Sénégal fii nit ñu baax ñoo fi nekk.
Li ko dalee ci man jëm kaw, ñëpp fekkee nañ dund Alaaji Abdul Aziz, fekkee nañ ci tuuti. Ñu gis ko muy nit ku baax a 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 baax baax lool. Nee ba ay booyam yoo xam ne ci moom lañ tànkee ñoom fay def ay laay ku ne ñu bëgg a bonal Alaaji Malick. Kere ba ma déggee Kebe Mor Kebe muy bonal Alaaji Malick, man dama tiit. Mais ñuy wax dëgg Yàlla léegi bakkan dugg na nag, bakkan dugg na. Parce que yëpp mooy dem nañ ma nga xam ne xamatuñ fuñ jëm. Cheikh Amadou Yan ci lañ daan wax, gars yi leen tegal ay barrage ci mag ñi ne Alaaji Malick loo ci wax léegi nag nee na yàgg barrage bi sof leen ñu teg. Alaaji Abdou Aziz mii ku waxal Yàlla xam ne moo la gën, gën ka la gën, ki ko dund ak moom waxal rek. Baax a baax a baax a baax a baax, demal nga topp rek ay histoire am ñu wax la yim doon def, xool ko rek baax ba nga xam ne lu ne nga def ko ci lu baax. Yow xale bu tuuti boo amoon problème ak sa papa su ko yëgee waaxu bayee ko këram ñëw ba ak ci toog. Am na ko ñoo xam Maodo Mbuub mas naa ko dégg mu wax genn kàddu bu rafet ndeysaan, mu ne mag ñi niñ daan yaree di ko jàngalee nit ñi alxuraan loolu foofu, waaye léegi nag yëf yi di xew moom wax dëgg Yàlla moom kenn xamul nu mu tudd. Loolu dëgg la, dëgg la, yëf yi léegi dem mel kenn xamul nu mu tudd, ñëpp la naqari, képp ku baax neexu la, waaye nag mënoo jël jaas yi dem duma leen, mënoo ko sa kër sa yaa ngi fa am bu la naqari. Lii fi demee tasawufu tey bu fekkee li xew tey nii ci mbedd mi, ma saa may si daan nit ñuy tëgg. Am na ko ma masa woo ci ñoom di ma laaj affaire tëgg, ma ne ko waxuma la sax ay araam ak dagan, waaye ñaaw gi mu ñaaw magam jëm koo gis muy fecc, noonu la ñu naqadee. Ku taxaw ne julli woo noonu la ñu méttee, noonu la ñu soofee, neexuñu, duñ koy def tey, duñ koy def suba, diglewuñu ko. Mën naa am ñu la gën a naqari ci yéen nag, waaye bu fekkee nag escalier la pour nga bëgg a saaga ku la neex, loolu doy na war de. Ba may tëjee mooy tariqa bi, bi ma koy gëstu di ko jàng, dama ma ko daje benn téere boo xam ne Cheikh Tidiane moo ko bind, tuddee ko Tijaaniyatul Ahmadiya, di wax tariqa bi ay adilla. Kere ba ma ko yëree kere laa noppi bàyyi dem jëli sama wird ñëw toog xam ne lii moom lu wér la. Waaw, xam ne lii lu wér a wér a wér a wér a wér la, lu leer nañ ñi la. Ma pare nag xadis ya adilla ya ma taxaw ci xool ko. Ah, yëfi set na de, yéen ñu Yàlla dimbale, kuréel yal na ko Yàlla gindi. Yëf yi du noonu de, lii nii nii Ahmad def su ko kenn defoon ci waa réew mi musibaam. Yebal say xale, xoola waajee rek nu mu tudd kii xalem boobu, xaw ma nu mu tuddati, Omar Diallo. Moom boo ko gisee yow rek dalay jàpp moom. Xam nga tabaski bi xëy na fii rek it taxaddi téere yëpp ne nangam ñëw ci benn téere, gaa yi indil ko xadis bi muy soow di lay. Xoolal loolu, xadisul ahkaam moom bokkul seen yëf. Bu nga boo tax boo bëggee jàng dëgg-dëgg, bu bëgg leen a romb ñoom ñooñu xam ba xam ne ñoo dëgg lante, dama nga jàng xadisul ahkaam. Ahadisul ahkaam dafa am Abi Daawud daanaka ci la bind, Musnad Imam Ahmad sonn na ca, Buxaari ak Muslim mii nag boo demee daa dafa am abwaab baab yoo xam baabu fiq la, ñu fekk baabu salaa, baabul wudu, baabu sawmu, baabu zaka, baabul xajj, baabul nikaa, nga fekk ca adilla yaa nga leer, baabu zikr. Am na téere boo xam ne mu ngi tudd arbaina fi ahadisi zikr, al arbain fi ahadisi zikr, ahadis yi xam ne wax ci zikar, 40 hadis am na ci ko dajale. Mii fi nam mel rek nga xam ne fi daal mu ngi noonu. Soo demee jàngi comme ñoom xam ne masaayil yi wax dëgg Yàlla jeng mu ngi ci ba bakkanang ci. Ndeysaan dañuy merloo nit ñi ba nit ñi sax di ŋàññi koo xam ne sax ku baax la. Am na wenn yaay bu ma dégg ndeysaan foo naa Ahmadul Xadim la ci gànnaar, mu ne inna ibna taymiyata wamna al qayyimi najaahuma fi diini xayru qayyimi. Waaw, fekk sax wax dëgg Yàlla ñoom seen nëj ci diine sax wax dëgg Yàlla qayyim, waaye gis nga gars yi ñoo leen créé benn nëj boo xam ne du seen mënhëj, ba mujj gi daanaka yëf yee sof lool. Seen Tuubaa mii nekkoon fii nga xam ne alquran boo ko indi lan addinaam tukki, alquran soo ko bindaan ñëw ne ko moom nga koy jaay amul waxante, loo wax mu jox la ko. Su amaan gan goo xam ne ñu ne gan gi alquran la mokkal wala bind na kaamil indiwaale, Bu ñëwee def naa añu kër gi yëpp nañ ko ko dajaleel teg ko ngir fonk Alquran. Xooluñu ni ñu baaxee. Benn waay jóg fee ne Sëñ Tuubaa mooy sama sëriñ, mel na ko neex ñu ne Sëñ Tuubaa moom bi léegi yëf yi ci moom la. Ñoom sax moom waa bi moom Sëñ Tuubaa lañ gën a toléré, ndax Sëñ Tuubaa xam nga moom ay gaayam dañoo am fulla, bu ne waxee dara ñu duma la. Moo tax ne de moom lañ gën a toléré. Moom liñ ko may mayuñ ko ñenn ñi. Moom ñaare gaay yi ci biir lañ koy waxtaane, waaye pour nga gis ñu bind ko nii ci téere mu ne wat xam ne mi bind téere bi jegewu ko, te Tuubaa la yoroo, ñoom la gën a xam. Waaye woo jegew di leen tudd, am nañ fulla ju toll ni moom. Boo ne waxee yëf yi moom bu fekkee xam-xam la baax na ñu déglu, bu dee ngeen di jëm a foyee ñu yor duma la. Moo tax moom ñaaree moom xanaa ñu newul ci réew mi, nekk bitim réew di live, waaye ñu ne ci réew mi moom woo ñu ngi nuyu ñëpp di siyaat ñëpp di jéggalu. Dafa am masala boo xam ne moom laa xoolee naa ko dabaatal démb, bu dara jëw ñëwatee mu docteur Ahmadou Lo ñu di ci dugg, fekk ñun sax na taxu ñoo jóg, mais façon bu mel nii la dañoo bëgg ñi nga xam ne dugg nañ ci fax bi ñu mu génn ci. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu, ñu ngi jéggalu ñëpp.